Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore ki nga xamante ne rek moom mooy monsieur Mamadou Seck nag, nekk juge bu tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru, daal nañu koy tabb mu nekk avocat général ci wetu cour d'appel bu Tambacounda. Kii di monsieur Oumar Maham Diallo, moom mi nga xamante ne rek jamono ji nag moom moo nekk doyen des juges d'instruction bu tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru, daal dinañu koy tabb mu nekk président chambre cour d'appel bu Tambacounda. Ki nga xamante ne rek moom mooy Sabassy Faye mi nga xamante ne rek moo nekkoon président tribunal instance bu Ziguinchor, daal dinañu koy tabb mu nekk nag président tribunal grande instance bu Fatick. Ki nga xamante ne rek moom mooy Abdou Karim Diop nag nekkatul procureur de la République, kii di Ibrahima Ndoye moom moo ko daal di wutu foofu. Mu nekk ay changement yu bari yoo xamante ne rek daal di nañu koy nemmeeku niki tey jii nag, ginnaaw nomination yi nga xamante ne rek kii di président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di def. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci délégué Amar mi nga xamante ne rek dafa daal di dund nag ab agression bu métti métti niki démb, ginnaaw bu 3 heures du matin jotee nag. Nee na nag sàcc bi dafa ñëw ba wetam rek daal di koy dóor ci bët, këf téléphone am, moom nag mu daal di riposter, génnee ab pistolem rek daal di koy jam, daal di koy dóor. Bi mu ko dóoree nag ci la récupéré waat portable bi. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di délégué Amar nekk jege ñaale lool ci Wally Ballago Seck daal dina koy xamle. Ba tey nag bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci Mignonne mi nga xamante ne rek ñu ngi ko gën a xam ci turu nag film bii di Idole, ñu naan Jeanne. Moom nag daal dinañ koy takk rek niki démb. Moom mi nga xamante ne rek présentatrice la foofa ca télévision Sen TV, daal dinañ koy gis nag ak mbégte feeñ ci kanamam lool, mu daal di am mbégte ak bànneex bu mët sëkk. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Série bi di Yaay 2.0 nag dañ fa nemmeeku génn àddina ki nga xamante ne rek moom mooy Mariama, mu nekkoon koo xamante ne rek ku ñëpp apprécier la. Moom moo daal di ñàkk ba kanam rek nit ki tey ci àjjuma ji. Mu doon naqar boo xamante ne ak tiis boo xamante ne rek daal dinay wàcc nag ci kaw monde cinématographie. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wax ci coowal Premier Bet ak direction générale ba. Ki nga xamante ne rek moom moo nekk juriste Dutel daal dinay coopérer moom ci jëmmi boppam daal. Nee nañ fii ak week-end bi, bu soobee Yàlla rek, dinañ xam lu leer ci fraude fiscale bi nga xamante ne moom la ñu koy toppee. Bu moom patron bu Premier Bet nag, bu ñu muytulee rek dina daal di rek indi ay leeral nag ci braquage yi nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee. Ginnaaw moom mi nga xamante ne rek bu ñu sukkandikoo ci directeur général ba nag, la mu daal di xam ne boobule société nag ñu ngi ko doon topp rek ci fraude fiscale boo xamante ne mu ngi toll ci 12 milliards de francs CFA yu tegal 160 millions yoo xamante ne rek ab médiation pénale nag lañ ca daal di jub. Mu nekk mbir moo xamante ne rek fas yéene nañ ko régler, waaye avocat bi nga xamante ne rek sénégalais la nekk baro ca diwaan bu Paris ma ngay wéy di négocier rek ak ña nekk ca direction générale des impôts et domaines, jaarale ko nag ci ab recouvrement boo xamante ne rek ca inspecteur des impôts et domaines nag fa lay jógee. Kii di Pape Diouf moo ko daal di xamle. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daanaka daal mu ngay xeeñ neex bu ñu sukkandikoo rek ci DG it, ndax ki nga xamante moom mooy Joris Dutel mi nekk patron bu Premier Bet nag daal di nay nangu rek que ne nag boobule bor dina ko daal di fay ci diirub 4 at yi nga xamante ne rek jotoon na ko yore, muy 2021, 2022, 2023, 2024. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy maire bu Thiès di woyee ci turu Birame Souleye Diop. Moom nag ne na ba mu nekkee maire ba nëga ni rek mosul jël xaalis bi nga xamante ne rek doon nañ ko fay ca ba mu nekkee maire, ndax boobulee xaalis nag daka daan jël rek di ko jàppale fédération étudiant thiessois yi, ñoom la ko daan jox. Mu nekk acte de citoyenneté boo xamante ne rek ña faree ca diwaan bu Thiès nag ñu ngi koy daal di rafetlu bu baax, ginnaaw bu ñu gisee rek mbir mu nu mel ne kii di Birame Souleye Diop vrai patriote la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci annonce bi nga xamante ne L'Observateur daal dina koy def nag, mu nekk voyage bu njëkk bi nga xamante ne ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag na mën a ko amal rek ci bitim réew. Ne nañ nag boobule voyage bu ñu moytulee rek du yàgg dara, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur ma joxe boobule xibaar nag. Kii di Ousmane Sonko, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag fas na yéene yónni ko ca cérémonie d'investiture bu Paul Kagame bi nga xamante ne rek niki dimanche la war a am foofa ca Kigali ca diwaanu Rwanda. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek kii di Paul Kagame moom moo ko fa daal di invité. Mu nekk nag yëf.
Yoo xamante ne daal nee nañ bu ñu muytulee rek kii di Ousmane Sonko nag dina waajal boobulee tukki. Suñu nattangooy groupe Futurs Médias daal dinañu koy dëggal nag. Nee nañ boobulee voyage bu njëkk nag ci kii di Ousmane Sonko mu jugee ko ci réew mi daal di dem nag ca beneen réew mi ngi soog a am nag ginnaaw 4 weer rek leen tegee rek ci bopp nguur gi. Nee nañ nag ni ki ëllëg ci samedi ji daal kii di Ousmane Sonko dina confirmer boobu les voyages, waaye nag ña ngi koy xaarandi rek ci diwaan bu Rwanda, ci diwaan bu Kigali, ni ki altine jàpp talaata. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek lañ ca nama déglu mooy rek bokk ci représentant yi nga xamante ne rek fas yéene nañ teew foofu. Boobu lee xibaar nag suñu laataangooy Observateur daal dinañu koy dëggal. Ne nañ kii di Ousmane Sonko dina amal déplacement bu njëkkam ci biti réew bi nag ginnaaw bu ñu leen tabbee teg leen ci bopp nguur gi. Mu nekk voyage boo xamante ne rek dañ ci fas yéene inauguré li nga xamante ne rek moom mooy Alliance des États du Sahel, lu ci mel ni Mali, Burkina Faso ba ci Niger. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal ne nañ mën na nekk bu déggee amul changement dernière minute. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci Mamadou Ibra Kane mi nga xamante ne rek daal dinay attaqué nguur gu yees gi ne daal dafa tële ndax 11 athlète yi nga xamante ne rek ñoom ñoo teewaloon Sénégal ca Jeux olympiques Paris 2024, ñoom ñëpp la ji, kenn amul ci médaille. Ci mbir mu nu mel nag kii di Mamadou Ibra Kane la mu daal di gis mooy état bu Sénégal nag da leen a daal di seetaan, moo waral rek ñu éliminé leen en quart de finale. Di kaddu kii di Mamadou Ibra Kane. Bu ñu sukkandikoo ci moom, la mu daal di xam ne rek mooy état bu Sénégal jàppalewul leen benn yoon ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey ci wàllum tàggatu yaram, ndax nag première campagne sportive bi nga xamante ne rek jot nañu ko def dañ cee daal di lajj. Ginnaaw bu mu leen encouragé ba noppi rek ma ngay sàkku nag ci gouvernement bi ne lépp luy jig njaag rek moom mooy njaag, ndax moom moo leen waroon a taxaw jàppale leen te deful ko benn yoon. Gis nañu rek tàggatu yaram ak ndaw yi rek dafa laaj rek ak jàppale, ndax nag régime bi daanaka daal amaguñu leen loo xamante ne rek mën nañ ko jàppale nit. Di kat bi nga xamante ne rek njiital Demain c'est maintenant di Mamadou Ibra Kane daal dina koy xamle. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kilifa mi nga xamante ne daal dinay tontu tontu bu saf sàpp nag kii di Madiambal Diagne ci tànnef bi nga xamante ne rek daal dinañu koy tànn nag. Moom rappeur bi nag daal dinay tontu ki nga xamante ne moom mooy journaliste bi. Nee na nag kii di Madiambal Diagne mosoon na ko convoqué rek ci affaire Yavuz Selim ci atum 2013. Mu nekkoon mbir moo xamante ne rek kii di Madiambal Diagne da doon sàkku nag kilifa daal di koy xeexle. Nee na nag ca njëlbeen ca rencontre bi nga xamante ne jotoon na ko amal ak Madiambal Diagne, da ko wax ne ko nag yow sax bu la neexee sax xeex bu ñuy xeex boo ci réussir mën nga am poste PCA. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek ci président de la république ba woon di Macky Sall nag moom moo ko proposé woon, waaye nee na moom ci jëmmi boppam rek d'accord loon benn yoon ànd ak moom naan mu ngi xeex alternative. Lam ca daal di wax rek moo di bu fekkee ne rek changement daal dinay am nag, moom ci jëmmi boppam daal musul gis ku mel ni Madiambal Diagne. Ne nag Youssou Ndour ci jëmmi boppam rek ministre bu mu doon nan la doon moom lu munta doon. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di kilifa daal dina koy yëkkati, moom kilifa bu Y'en a marre. Bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek utale diwaan bu Touba Mbacké. Porte-parole xalif général des mourides daal dinay bañ ba tëdd ci suuf ne benn école nasaraan moom dootuñu ko jàngale foofa ca diwaan bu Touba, ndax mbir mu nu mel nag bëgg-bëgg ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké ibnu Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul moom moo ko sàkk woon. Ne nañ nag lépp loo xamante ne dafa ñeel ay école publique yoo xamante ne dañ fay jàngale nasaraan moom Touba bokku ca. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.